Ziar, kontaanee, jox cër Kona borom C'est le bon TV. Su dee gan nga ci seen bi, dawal gaaw nga abonné, ndax dooley jën ndox la, dooley saxaar raay. Tey nag ñuy wax rek ci actualité comme d'habitude yi nga xam ne moom mooy xew ci réew mi saa su ne, ñu war di ci àddu, ndax ni sang bu tedd ba daan wax, Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, da daan wax ni xale yi ñooy yar xale yi. Kon nag jamono bu nekk, génération bu nekk dañuy am mission, soit que da nga koy réussir, da nga koy accomplir rek, war nga faillir ko, te ñun parewuñ pour faillir suñu mission. Donc nag tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy ñaari discours, ñaari conférence de presse yi am, muy parti pouvoir ak opposition. Soo waxee opposition nag, mooy le chef de l'opposition, muy Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Bi. Soo waxee pouvoir, mooy le chef bi nga xamante ni moom mooy chefu Benno Bokk Yaakaar, muy Macky Sall. Ñu am jàngat bu rëy ndax Mimi Touré ak gàngoor gi def nañu kàddu, wax ci kàddu Benno Bokk Yaakaar, waaye Ousmane Sonko mu sell mi, ba mu yëkkatee kàddu moom it wax na, te bi mu waxee réglé na lu bari comme d'habitude. Kon gars yi, pour wax leen rek, pour mu gën a gaaw ci kat ci briefing, ci tënk, dinañ ci boole sunu héros national, le grand patriote di Idrissa Gana Gueye, bi nga xam ne il fait la fierté de toute une génération, il fait la fierté de tout un continent, muy acte bu am solo bi nga xam ne moom la posé. Kon nag gars yi, Sénégal république de valeur la. Kon nag li ñu manqué rek moo am ay njiitu valeur, njiit yi nga xam ne du occidentaux bi moo ñu koy tànnal, waaye ñun ñoo koy tànnal suñu bopp, te dafa jot. Dama dégg waxtaanu Mimi Touré.
Li ñu war a jox comme exemple suñu jeunesse bi mooy ñu respecter nos institutions, ñu respecter la justice, ñu respecter les forces de l'ordre, ñu respecter la première institution du pays, le président de la République, donte sax xëy na du ngeen bokk xalaat, ndax réew looloo indi Sénégal ba fi mu toll, mu doon un pays stable, dëkk boo xam ne xëy na suñu habitants yi bariwuñu, ndax 17 millions rek lañu, waaye foo tudd Sénégal ci àddina ñu xàmmee ko, ràññee ko, ndax le respect bi nga xam ne ñun Sénégalais yi jox nañ ko suñu propre institution. Kon ñaawlu nañu pour des raisons politiques et politiciennes ñuy yëkkati yu ñaaw di ko teg ci vraiment ces institutions là. Loolu dañu koy ñaawlu, di appeler la jeunesse aussi ñu xam ne ñoom réew mi booy seet ñoom ñoo ci ëpp. On les appelle à la responsabilité, ñu bañ a topp wala dégg ces manipulations là, ndax réew mi seen réew la tey ak ëllëg. Donc dañu war a ànd ak ñoom tabax ko dans le respect de la démocratie, dans le respect des institutions. Ñu bañ a nangu ñu toog ñu leen di woo ci fitna. Bu ñu ko nangu, ndax nit du nga doo dem tëju ca sa néeg defar say liste, mu indil la njombe, nga ne doomu jàmbur yi ñëw leen ci mbedd mi, lu leen ci fekk nag seen problème lay doon.
Da nga koy déglu, mais da ngay doo comprendre ñoom ban Sénégal la ñuy waxal, ndax mu ngi wax on doit respecter nos institutions. Gardez bien ce mot parce que maa ngi ñëw décortiquer ko. On doit respecter les institutions, force reste à la loi. Mu ne dañu war a respecter ñi ca gàncax yi ŋànk kuréel yi ŋànk réew mi, lu ci mel ni institution yi, muy Assemblée nationale benn la ci institution yi, la justice benn la ci institution yi, palais de la République, muy li nga xam ne mooy pouvoir exécutif bi, benn la ci institution yi. Léegi c'est Mimi Touré qui nous demande à la population ou bien l'opposition de respecter les institutions. Encore une fois, il dit force reste à la loi. Ces deux mots, dama seen deux mots là, dama bëgg ngeen teel ma ko ndax dama ko soxla. Léegi nag, ginnaaw bi Mimi Touré waxee loolu, mu ne nañu respecter kuréel yi ŋànk réew mi, mooy yi ma lim sànq, waaye nañu respecter encore une fois mooy loi. Mu ne doole ji ci loxo buur, ci loxo justice bi la nekk. C'est des paroles yoo xamante ni dafay jafe pour un Sénégalais mu admettre ko, mu nangu ko, ma chère Mimi Touré, ndax yéen ci jalgati yoon, ci violer loi ak ci imposer ci ngeen nekk ci àdduna ba ngeen nekkee ci nguur ba léegi, ci loolu ngeen nekk. Ma tàmbali ko ci li nga xamante ni mooy barki démb ci Covid bi, bi Mansour Faye Jëlee suñuy milliards, ñu ne moom lañ dénk fonds Covid, mu def marché gré à gré yooyu, mu def jël suñu alal fowe ko, ba journaliste yi di ko laaj lan moo tax nga jox Diop Sy ceeb bi, ndax dañ dégg sa xarit la moo tax nga jox ko ko. Te loi encore dafay tere nga bokk ci nguur ba pare di gagner marché. Kon ajaratu Mimi Touré, force reste à la loi, on doit respecter les institutions. Wuyul ci boobu fonds Covid yi, Mansour Faye dafa jël xaalis bi nga xamante ni moom la ñu war a dimbalee ñu loru ci Covid bi, comme ni ngeen ko waxee, jox ko xaritam bu ñuy wax Diop Sy, mu gagné marché pour transporter ceeb bi. Te jamono boobu noonu transporteuru Sénégal yi dajaloo nañ woo la ne la dañoo bëgg a yóbbu ceeb yi ci région yi fu nekk fu ngeen bëgg gratuitement pour participer ko ci li nga xam ne moom mooy pandémie bi sénégalais yi nekk. Ñu nekk ay patriotes. Nga ni non non, da ngeen di maye, mais man damay jënd parce que lamboo sa poos. Mu ngi mel ne rek ngay dem di jënd marché, ñu ne la dañ ngay jënd ceeb, ñu ne la déet, dama lay may, nga ni non non, bugguma nga may ma, damay jënd. Xam nga loolu ça sonne mal à l'oreille. Ñu posé ko question, journaliste bi ko posé question dafa ne ko soo ma ko laajatee ma porter la plainte. Yow yaa ne ba tey force reste à la loi, on doit respecter les institutions. Mimi Touré, Mansour Faye moo toog ci télé, ñëpp di ko dégg. Damaa bëgg ñu dem déglu li Mansour Faye wax, ñu dellusiwaat ci plateau bi ginnaaw bu mu lekkee suñu alal.
Affaire république la, te affaire république du caaxaan. Suñu bindee daañ leen tontu, jox wax leen ay tontu yu leer nañ te dara du ko dindi.
Mais vous n'allez pas vous rendre.
Mais bu ñu ma convoqué, man wax naa ko, man du ma dem bu neexee Yàlla. Bu ñu ma convoqué, man wax naa ko, man du ma dem.
Retour sur le plateau. Yéen a déggal seen bopp. Ajaratu Mimi Touré nee na nañu respecter institution yi, force reste à la loi. Ginnaaw bi nga xamante ni Mansour Faye luubal na sunu alal, l'argent contribuable bu nga xam ni maa ko moom, yaa ko moom, sénégalais yi ñoo ko cotiser jox leen ko pour ñu doxal ko réew mi, def ko fi ñu ko war a def. Ginnaaw bi mu ko defee ni mu ko neexee ci sunu alal ci période Covid, ñu laaj ko ne ko ndax buñ la convoqué di nga dem, bu la police convoqué wala gendarmerie wala cour yi nga xamante ne ñoom ñoo yor justice réew mi, mooy justice boobu nga wax naan force reste à la loi, mu ne du wujj. Kon ajaratu Mimi Touré, boobu foo nekkoon ba génnoo wax ni force reste à la loi? Mu ne moom ministre la, du wuy ji. Yow fan nga nekkoon, Mimi Touré, ak waa OMS yi nga xam ne bi Sonko waxee barki démb ñu tëb mel ni ay jinne di tontu, wàcce niveau institution yi, wàcce niveau justice ba ci suuf, di tontu ay opposants? Jamono boobu fan ngeen nekkoon bi Mansour Faye di wax di bu ko justice bi woowee du wuy ji? Yow mi wax force reste à la loi, foo nekkoon, ajaratu Mimi Touré? Moo tax may wax ni gars yi ñiy def ay live wala ñiy def ay émission wala chroniqueur, ñàkk a d'accord ci liy xew ci réew mi jarul saaga. Ñuy tontu leen jarul saaga. Pour nga expliquer mu keneen, mën nga wax ci yar ak teggin ak fulla ak fayda, indil leen ay dalil. Seeni waxu bopp moo leen di weddi ñoom. Kon jarul saaga. Lu ñu mer mer, nañu retenir suñu bopp, wax ak ñoom ci xel ak ci fulla, boroom xel yi dégg, ñu conscientiser jeunesse bi, ñu bañ leen manipuler, parce que il parle de la manipulation, mais manipulation bi ñoom ñoo koy def. C'est eux qui manipulent le peuple. Ñoom ñoo ñu manipuler ba jot ci nguur gi. Macky Sall daf ñoo manipuler, daf ñoo nax ba jot ci nguur gi. Léegi yéen, même bu fekkee li ngeen ñuy wax dëgg la, ñu duñ ko gëm parce que da ngeen ñoo manipuler. Man tey li ñu leen falee woon, programme bi ñu leen falee woon, li ngeen ñu campagne woon ba ñu nangul leen en 2012 ba fal leen, da ngeen ñoo wor xot, maanaam def le contraire que li ngeen ñu waxoon. Benn rek, Macky Sall bi ñu ko jiitalee, li mu campagne mooy su ma faloo du ma fal sama benn mbokk wala sama deret wala sama benn ku sës ci man poste de responsabilité. Loo xam ne décret moo koy fal, du ma ko fal sama mbokk. Il a fait le contraire. Moom moo ne woon république de valeur lay woote, le pouvoir avant le parti, la patrie avant le parti, du moins la patrie avant le parti. Moom moo ko waxoon. Moo ne woon d'accordul nga nekk chef de parti, président parti ba pare nekk président de la république. Su faloo dafay démissionner APR. C'est moom moo ñu ko waxoon.
Kon su ngeen toogee ne dañuy manipuler, Sonko daf ñuy manipuler wala waa Yewwi Askan bi dañuy manipuler, yéen mënuñu gëm seeni wax. Même bu dee ñoom dañuy manipuler, yéen a ko adéquatul, yéen a nekkul doy diñu leen confiance. Ñun ñoo leen wóolootul bay gëm seeni wax. Même bu doon Sonko daf ñuy manipuler, ñun duñu leen gëm. C'est pas maanaam amoo leen crédibilité pour raisonner ñu, pour waxati ñu ñu gëm dara lu dul préparer xool lu ngeen génnee joxe réew mi ci jàmm ak salaam. Ñun loolu lañ séq ak yéen. Muñal leen 18 mois yi ngeen dese, ngeen dem ci jàmm ak salaam, parce que vous n'avez pas de vergogne. Ngeen toog ci télé bi. Man li ma ci gën a metti, bu dëkk bi di sonn, bu xale yi di dee ci géej gi, bu barki Dembo Njaay soxna jigéen ji doon am doom ci Louga, ñu rey ko, sacrifier ko, système bi moo ko sacrifier. Du sage-femme yi, du docteur yi, du personnel sanitaire ñoo sacrifier ndaw soosu, système bi moo ko sacrifier. Parce que sage-femme yi, docteurs yi, médecins yi, bu ñu la waxoon lu ñuy jànkoonteel di ko dund ak nombre de médecins yi nga xam ne Sénégal war na ko am, loolu la loi wax, ñu jël alal ji di ko foyee, di ko dugal feneen, bàyyi personnel sanitaire bi ñu sëngëm. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci Covid bi ba tey ñu ngi laaj seeni indemnité, mënuñu ko jot. Plateau sanitaire u Sénégal sëngëm, mais du leen jareel mukk ñu génn def une conférence de presse de cette de envergure bi mu am nii, mu am impact, am énergie. Ñoom Diouf Sarr mi nga xam ne moom dafa war a démissionner su dee gor la. Santé bi buy dee, ñuy recruter ay enseignants, di recruter ay jaaykatu jën ci santé bi. Pour lan? Pour ay promotion, maanaam ay neexel politique quoi, maanaam bëgg, maanaam bataille politique, maanaam jël ay nit di leen def, di leen recruter ci santé te xamuñu nu ñuy téye sax seringue. Jël ay nit, lu Bibi Baldé def ak li nga xam ne moom la Siré Dia jël suñu alal dem campagne ko ci élection yi. Alalu poste ba tey poste mu ngi sëngeem. Suba incha Allah la waa poste, syndicat yi nekk poste war a def benn conférence de presse, manifestation, ndax ñu ngi souffrir. Poste nga xam ne patrimoine national la. Mimi Touré, fan nga nekkoon bi Bibi Baldé di jël alalu poste di ko campagne? Fan nga nekkoon bi Macky Sall naan yéen directeurs généraux yi ak yéen ministres yi, képp ku ci ñàkk sa localité dama lay dàq? Fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon fi mu leen di xiirtal naan leen jël leen alalu Sénégal, jël leen alal ji ngeen jiite, ngeen def ko ci politique bi, ndax bu ngeen gañewul ma dàq leen? Kon yaa sàccloo gaa yi. Yow receleur nga. Kon Macky Sall bi Macky Sall di doon receleur, yow Mimi Touré fan nga nekkoon? Ndax boo dee directeur général, boo gañewul sa localité moo dàq la, mooy jëlal xaalisu bi, xaalisu entreprise bi nga dem campagne ko. Boo nee directeur, boo nee ministre, soo gañewul sa localité ma folli la, ak gars yi ni ñu bëggee nguur, mais yow yaa ko sàccloo. Mimi Touré, fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon bi xale yi di dee ci géej gi? Fan ngeen nekkoon yéen waa Benno Bokk Yaakaar? Yéen réew lañ leen dénk, mais suñu leen déggee ngeen wax rek problème politique, seen intérêt personnel. Vous n'avez pas de vergogne ngeen jàkkaarloog Sénégalais yi di wax waxu manipulation, waxu loi, waxu institution. Mimi Touré, ba tey yow lay waxal. Bi Macky Sall di recevoir Djibril Ngom palais, di ko jox enveloppe, di ko féliciter, Djibril Ngom mi nga xam ne dafa àndoon ak ay nawleem war leen, bi ko Macky Sall di recevoir ci institution bu gën a rëy muy palais de la République, nga xam ne moomu ko, bàyyam moomu ko, dafay dee jóge fi bàyyi fi palais bi, te dund na lu yàgg xamul fu palais bi nekk. 10 ans ci ginnaaw wala 20 ans ci ginnaaw, boo ko waxoon ni di nga dugg ci palais bi, du la gëm. Kon institution bu toll noonu, Mimi Touré, bi ko Macky Sall di jël di fa dugal sàcc, di fa dugal workat, di fa dugal jaam, yow Mimi Touré fan nga nekkoon ba ñuy wax waxu man soo waxoon say wax te waxoo force reste à la loi, waxoo waxu dañ dooleel institution yi rek, man sama yoon du ci nekk, parce que seeni wax man ñun gëmuñu leen. Mais manipulation bi nga tudd te yéen yéenay manipuler, wax waxu force reste à la loi moo tax ma lay tontu. Bi Macky Sall di recevoir Djibril Ngom palais, di ko récompenser ci wor gi mu wor ay nawleem, yow fan nga nekkoon? Bu askan wi dee du ngeen wax, bu jeunesse bi di dee ci géej gi du ngeen wax, bu ndaw yi di sonn du ngeen wax, bu nit hôpitaux yi nit ñi di fa dee par manque d'assistance du ngeen wax. Waaye si il s'agit de la politique wala sacrifier un homme politique wala diaboliser un homme politique, ngeen mel ne ay jinne, ngeen mel ne ay rab, ngeen lekk rajo, mel ne rajo bu paan wis ba na ca kalaj damm, nga xam ne dootoo ko mën a wàññi. Xam leen ni Sénégalais yi dañu atteindre benn maturité, jeunesse bi dañu atteindre benn maturité. Une nouvelle vent est en train de souffler te c'est Ousmane Sonko qui a éveillé les consciences. Mënoo leen freiner vague train bi. Le train est en marche depuis très longtemps. Du Sénégal kese, à travers l'Afrique def le train est en marche. Da ngay taxaw yéeg ci train bi ñu yóbbaale la, wala nga taxaw ci bunt ci yoon bi ñu fël la jàll.
Train bi départ na, te jeunesse bi dafa am, dañoo am yeneen valeur ak yeneen culture ak yeneen leader ak yeneen leadership ñuy incarner, leadership yu ñuy déglu lu dul yéen. Nga xam ne vous avez failli pendant 12 ans, presque 12 ans ngeen yor nguuru Sénégal. Li ngeen ñu waxoon defoo leen ci tous. Fan nga nekkoon bi Macky Sall naan « Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression » ? Te opposition muy benn ci gàncax ci démocratie, nga xam ne moom la ñuy nattee réew yi am démocratie, muy mu am une opposition forte. Fan nga nekkoon yow ba génn loo nga wax ni force reste à la loi, on doit respecter nos institutions? Kon Mimi Touré, si tu veux baratiner quelqu'un, va, va ailleurs. La jeunesse sénégalaise dañu yor benn mental de fer. Suñu bopp yi du susu nangu ba loo ci ji mu sax. Le temps des naxante et de njuuj njaaj et de tappale, c'est révolu, c'est révolu, weesu na. Fii jamono yeewu la. Ñi doon nelaw, Ousmane Sonko dafa jël ndox xëpp leen ko, ñu yeewu. Ñi doon jayax jayax, xoolal ne këlëx xumét xam li xew. Kon du yéen yéenay manipuler. Li ma leen di dem demander mooy su askan wi nekkatee ci tolof tolof, su santé bi nekkatee ci sëngéem, su santé bi nekkatee di sonn, na ngeen jug def seen conférence de presse bu am chaleur bi ci benn nit muy Ousmane Sonko. Benn doomu aadama bu waxee ngeen mel ni ay jinne. Benn nit ay wax, mille tontu ko. Ngeen xam ne ñàkk ngeen pouvoir bi ngeen amoon, ñàkk ngeen doole bi ngeen amoon, ñàkk ngeen autorité bi ngeen amoon, ñàkk ngeen crédibilité bi ngeen amoon. Benn waxu Ousmane Sonko moo wecc ko mille seen mille wax, te du ngeen ko mës a suul. Kon ajaratu Mimi Touré, notre mère, sunu yaay, demal nga changer, va voir ailleurs. Façon bi ngeen di defee politique ak façon bi ngeen doon doxalee dafa weesu. Ndaw ñi bëggatuñ ko, gëmatuñ ko, te 2024 la ñuy xaar pour wan leen ni gëmuñu leen, pour wan leen ni dafa doy. Législative yi la ñuy xaar pour wax leen ni dafa doy. Gars yi, Mimi Touré, loolu laa si doon wax. Ñu dem déglu mu sell mi, yonent Yàlla Moussa, ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Bu coowee coow lu bari, su coowul coow lu bari, te fu mu ñu woo ñu wuyu ko. Nañ dem déglu ko te ñëwaat ci plateau bi.
Te loolu it, leader bu ne da ko war a bañ ak say ak ay militants am. Am na loo war a fexe ba yóotu, c'est normal, mais bul nangu mukk say militant bëgg la gëmloon da nga war a jël lépp, parce que suñu amuloon besoin def coalition, kenn ku ne bu wóoloon ni moom mun na demal boppam moom dong, jarul ngay dem coalition. Mais doone damay ànd ak nit ñi ba pare, ñëpp dama leen ni wéq ñu dem fële, man ma dem man dong. Donc loolu it ñun waruñu koo nangu suñuy militant. Bu liste yi génne, di ngeen gis coow li bëri: maa fi njëkkoon, maa fi defoon lii, maa fi la, te amul lenn loo xam ne dafa méngoog li Sénégalais di xaar ci ñun. Waaye maa war a falu, loolu rek mooy coow li. Man la, sudul man réew mi tas na, parti bi tas na, dem naa sama yoon. Pression yooyu souvent les leaders di subir mooy andi yu bëree bëri bëri, te nañ ko gis après. Mais comment trouver le juste équilibre? Muy exercice bu jafe-jafe jafe-jafe. Donc ñu waroon def investir ci base boobu. Beneen mandarga bi ma mun a joxe, man dama jàppoon ni bu ñu génnee ci loolu, nañu xool ay leaders yoo xam ne, parce que gis nga, mbooloo mooy doole. Ku vivre lu ñu vivre mois de mars, février, mars bi année 2021, Sénégal yëpp bu ñu jóguloon taxaw, lan la honorable Aïda Mbodj joué ci affaire bi? Lan la Mamba Guirassy joué ci affaire bi? Lan la Cheikh Bamba Dièye joué ci affaire bi? Lan la Dame Mbodj joué ci affaire bi? Pendant ce temps, amoon na ay leaders de mon parti yoo xam ne ñemeetuñu woon sax jël seen téléphone, nee nañ ils étaient sur écoute, dem wut fu ñu gas suulu. Kon dafa am loo xam ne dañ ci toll, da nga soxla doole ñëpp pour jëlee fi li.
Retour sur le plateau, c'est le bon TV. May waxaat rek gars yi, bu dee gan nga ci canal bi, demal nga abonné, ndax dooley jën ndox la, dooley saxaar raay. C'est le bon TV, la voix du peuple. Ginnaaw bu ñu seetaanee notre leader pro Ousmane Sonko, ngeen dégg kàddu yi mu wax, mu am benn maturité, nekk góor ku gëm boppam mooy wax, ku nangu mooy wax, ku respecté Sénégalais yi mooy wax, ku xam li Sénégalais yi dund mooy wax. Moom bi coow li bare, ma nga Casamance di remplir mission de maire am bi mu am, di liggéeyloo. Ñun tubaab yi ñoo ñu doon liggéeyloo, waaye gis ngeen ca canal ba ab nit ku weex moo dugg Di liggéey ci biir, mu wane ni mbir mi nekkul toog ci climatiseur yi, nekkul dañ lay fal maire nga toog ci clim yi, nekkul dañ lay fal maire nga ñëw Ndakaaru fii toog fi bàyyi fële di signature yi di tardé ba ngay wàcc sur le terrain. Ku la dig ndékki nag, bu la nee di nga añ, war nga ko gëm. Ousmane Sonko dafa nekk fële bi ngeen di xëccoo fii Ndakaaru, di xuloo ay liste, def ay ko, mu ngi fële di remplir mission de maire am. Bi wax jotee daa génn wax, te li ma neex si moom, day wax bu wax jotee, nekkul moom ngelaw li, maanaam nekkul xobu garab bu dee ba ngelaw lu ñëw yóbbaale ko. Xoolal responsabilité bi mu am ci compréhension bi Ousmane Sonko am, pédagogie bi Ousmane Sonko am, waaye dëggu bi nga xam ne moom la am, ba li muy wax da ko gëm, ba li muy wax xoolu ci ku ko bëgg, xoolu ci ku ko gàmbañ. Ousmane Sonko, idéologie bi mu ñu indil moom lañ musul gis ci politique. Man je suis musuma politique, bokkuma ci benn parti politique, musuma gis Ousmane Sonko, mais dafa am benn idéologie ak benn dëgg boo xam ni musul am benn leader politique ñemewul a taxaw askanam di leen ko wax. Day yaakaar ne su leen ko waxee duñ, maanaam dañ koy bàyyi, mais chaque jour mu ngi xool fi dëgg gi nekk. Xoolal ni mu joxee cër Khalifa Sall. Seytaane yi, bu ngeen di weddi xaru, li ngeen doon xaar du am. Yewwi Askan Wi moom la askan wi gëm, moom moo war a sauver askan wi, te ñoom xam nañ ban responsabilité moo nekk ci ñoom. Kon Ousmane Sonko, xoolal cër bi mu jox Barthélémy Dias. Gars yi, réfléchir leen, xool leen beneen méthode, mais bii du jàll. Ousmane Sonko, taxawaay bi mu am, su ngeen ko amoon duñ ko xam. Macky Sall, Ousmane Sonko taxawaay bi mu am, soo ko amoon ñun duñu xam Ousmane Sonko, parce que bu ñëwee indil ñu lii, dañ naan ko ñii gis nañ ko ba pare. République de valeur bi nga ñuy wax, rupture bi nga ñuy wax, système bi nga ñuy wax, ñun Macky Sall war nañ ko, soxlaatuñu loolu. Mais dafa ñëw indi lu ngeen mësta indi. Yenn politiciens da ngeen a ñëw, bu fa ñëw am franchise, am gëm-gëm, am détermination, am maanaam mu nekk ku radical même ci tubaab yi. Mosoo leen gis benn acteur politique moo jël décision bi Ousmane Sonko jël ci ay góor jigéen. Benn acteur politique bu jàkkaarloo l'opinion nationale et internationale di def discours yi Ousmane Sonko di def, musul am, musul am boog ci lu ñu fekkee ñun, muy ñu nekk au pouvoir, muy ñu ñamoon ñu fi nekkoon wala ñu nekk opposition. Ba Yàlla dogal na tey jii Ousmane Sonko, opposition bi yépp nekk ci ginnaawam, gëm idéologie am, gëm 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 li mu woote, ba ànd ak moom ba tey mu nekk le chef de l'opposition. Kon Ousmane, maa ngi lay wax ni ñun gëmuñu la, lijjantiwuñu la boo ñu lijjantiwul woon, faalewuñu la boo ñu faalewuñu woon, boo ñu respecté wul woon, ñu def la comme ni ñuy def gars yi. Fi nga teg sa tànk, bu ko teggi. Askan wi ngay wax dëgg, di wax li nga gëm, radical bi nga radical, féete gi nga féete ci kanam côté askan wi, mais xool loolu lañ la nawee. Ak tamit discours bu bees bi ñu indil, ak tamit système bu bees bi ñu indil, bi nga xam ne moom la Afrique doon rêvé, moom la Afrique doon rêvé bay John Nelson Mandela ba tey ay bëtam ferul, moom la Afrique doon rêvé ba tey di jooy Kadhafi ba tey ay bëtam ferul, moom la Afrique doon jooy ci Cheikh Anta, moom lañ doon jooy ci Mamadou Dia. Nga ñëw indi laat ñu loolu. Kon dañ koo namoon, li ñu namm nga ñu indil. Kon nag na nga xam ni espoir moo nekk, dañu am yaakaar ci yow. Yaakaar bi ñu am si yow, Yàlla bu ko Yàlla tas. Yaakaar boobu nag mooy toog gis Sénégal développé, toog gis doomu réew mi fier ci doon toog ci réew mi liggéey fii, bañ di jaar jaar ci géej gi ngir bëgg a tekki, bañ a di lor seen bopp ngir bëgg a tekki, bañ a sonn di def ambulant, ñuy jóge fu nekk ci àll bi ñëw Ndakaaru di sonn di tànqaloo. Dañoo ñun même bu ñu ko fekkeewul, battons pour nos enfants, ñuy xeex pour suñu doom yi, bu ñu ñëwee ñu dund benn développement, benn autonome, maanaam ñu moom seen bopp, maanaam ñu gëm ni seen ñu fier ci seen réew, ñu am ay république de valeur, am ay homme de valeur. Ñun loolu rek moo ñu manqué. On a un bon pays, on a un bon peuple, mais malheureusement dañoo am njiit yoo xam ne dañ ñoo dégluwul. Kon Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Foo ñu woo nag mu ñu wuyu la. Ñu ngi la dégg nga ne di nga woote, yow la ñuy déglu. Manipuler ñu, fowee ñu. Dégg naa Mimi Touré ne dañ ñuy manipuler, amul problème. Manipuler ñu, foo ñu woo, incha Allahu rabbi ñu wuyu la ci xeex dëgg, xeex démocratie, xeex liberté, waaye xeex ba taxawal institution yu dëgër comme son nom l'indique. Ñu bañ am institution boo xam ne président bi mooy toog këram ne man maa jël samay conc. Mimi Touré, yaay wax waxu institution valeur, teg ko ci ay dossier. Moom mag moom Macky Sall bi muy wax loolu, Mimi Touré foo nekkoon? Bi Aliou Dembourou Sow taxawee di saaga ne ku wote loolu Macky Sall nañ ko dóor, yow mi wax république de valeur, di wax respecter institution, force reste à la loi, foo nekkoon?
Bi ñuy jàpp fii Guy Marius Sagna di ko tëj ci kaso bi injustement, foo nekkoon? Bi ñu jàppee ñoom Dame Mbodj barki Dembo Ndiaye, dugal leen ci ay kangourou, dóor leen, sànni leen ci àll bi, foo nekkoon, yow miy wax institution yi? Te un respect aussi, respect kenn du ko demander, ça dafa nekk lu ñuy mérito. Le respect, elle est réciproque. Soo bëggee institution yi ñu respecté leen, institution yi ñoom ñooy respectable, ñu respecté leen. Tey boo demee ba Ousmane Sonko bu yaakaaroon ci institution yi, yaakaar ci nguur, ci justice kese, heure bii mu ngi ci kaso bi, dee na. Mais boo ko déggee muy wax, ndeysaan, ngeen xam ne baatin daf cee am. Ousmane Sonko buy wax day wax ni maa ngi ci ginnaaw peuple bi, peuple sénégalais yéen laay tenir témoin, peuple sénégalais maa ngi leen di woo, ndaw ñi maa ngi leen, mais ñoom justice la ñuy woo. Suñuy wax xam nañ ni peuple bi gàj dal na leen. Déglu leen Macky Sall heure buy wax force reste à la loi, parce que loi yi seen ñoom la, ñoom dañoo fa favorable ci ñoom. Institution yi, gis ngeen député bu taxaw, Mimi Touré, yow miy wax waxu institution, gis nañ ay député yu taxaw ne ñoom ay député Macky Sall lañu. Te Assemblée nationale mooy première des institutions, moom la war a gën a, maanaam réew mu autonome sa assemblée da moo koy wone. Mimi Touré, fan nga nekkoon bi ngay wax waxu force reste à la loi ak dañoo war a respecter les institutions? Bi député yi taxaw, sénégalais yi fal leen, peuple bi fal leen, yooyu ay élus comme Macky Sall nuñ ko falee, ñu taxaw ne ñoom ay député Macky Sall lañ. Macky Sall bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Mimi Touré, fan nga nekkoon? Mimi Touré, yow tamit fan nga nekkoon bi Ànd Sàmm Jikko Yi bindee seen projet de loi, jébbal ko Assemblée nationale pour ñu étudier ko, jaarale ko ci yoon, ñu mën a ne mu ñëw ci hémicycle bi, ñu voté ko wala ñu contre ko? Yow bañ koy rejeté te jaarul ci procédure bu mu war a jaar, Mimi Touré, fan nga nekkoon te waxoo force reste à la loi? Foofu la ñuy defee transition di dem ci Idrissa Gana Gueye. Ñu am jàngat bu mag buñ ci am. Jàngat bi lan la? Mooy liberté, le mot liberté yi tubaab yi di wax. Xanaa du tubaab yi ñoo fi di il y a 300 ans ou 600 ans ci ginnaaw, ñoom ñoo doon jàpp suñuy maam di ñu jaay commerce triangulaire, apartheid bi Nelson Mandela dund, ah li nga xam ne moom mooy esclavage bi nga xam ne peuple noir dund nañ ko. Xanaa du tubaab yi ñoo dajaloo woon fii sunu tirailleurs yi ñu xeex yeen xeexaloon ba ñu am ndam guerre mondiale, taal leen fii ci Caaroy 44 ngir dañ leen a bañ a fay seen àq? Ñooñu di wax liberté, ñooñu di wax liberté, ñooñu xanaa du ñooñu noot ba léegi nii, ba sunu président yi mënuñoo xoggal la ko, mënuñoo taxaw li seen peuple yi bëgg ngir pression bi nga xam ne moom la leen waa France teg? Ñu koy gis nii ci sunuy bët ba jaral Macky Sall jóge fii dem sol seen yére ànd ak Charlie naan je suis Charlie. Xanaa du tubaab yooyu tey ñoo ñuy wax waxu liberté? Yow góor jigéen nga, gëm nga góor jigéen parce que say valeur moo la ko nangul, mais Gana Gueye gëmu ko. Loolu mooy liberté, c'est le minimum. Allez vous faire foutre, vous les tubaab et les góor jigéen. Fii république bii, Sénégal gii, dëkku Maam Bamba ak Limaamu Laay, dëkku mag ñu baax ñi, Aliou Sitoé Diatta, ah jigéenu ndeer ya, fii dëkku bañkat la, dëkku valeur la. Moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi di jug di xeex li ñuy xeex. Tey jii Gana Gueye bu valeur jiituwulu si moom, diine jiitu si moom, tey bu demee fee luñ ko wax ci góor jigéen mu nangu ko. Mais dafa fekk ci réew mu juddoo dañoo construire, dañ ko construire ay jalons yu solide, ay fond, maanaam mooy fondation bu solide. Moo tax tey même tukki na ñu koy fay ay milliards, mais gisul milliards yooyu, valeur am ak diine moo ko gënal. Dañ ko jëmbat, jugul jug, jugul jug rek am ko. Loolu nag la Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex pour mu sax fi. Ñu bañ ba génération ñun ñi mënatuñu nekk góor jigéen te duñ ko mus a nangu. Loolu dafa leer. Loolu moom ñun moom rëcc nañ ci, mais ñoom ñun waxatuñ suñuy wax, dañuy préparer une génération boo xam ne même bu ñu doonul ay góor jigéen dañ koy nangu, dañ koy accepter, dañ ko ba dañu nekk bëgg ko banaliser. Moo taxoon ñu bëgg ko jaarale ci circuit scolaire bi pour xale yi dañuy tolérer. Bu ñu demee ba màgg it, même bu ñu nekkul góor jigéen dañ koy toléré, te loolu lañ dul nangu. Loolu tax Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex. Kon damay woo bépp sénégalais nañu adhéré ci combat Ànd Sàmm Jikko Yi, xeex liste Benno Bokk Yaakaar, votel opposition bi ki di Yewwi, ndax ñu mën a am assemblée bu am diine, assemblée bu am valeur. Ndax ñoom ñoo nañu duñu mus a voté waxu góor jigéen. Macky Sall moom moo taxaw défendre góor jigéen, ñëpp di dégg. Nee na ñuy àtte góor jigéen mel ni ku rey nit, te góor jigéen reyul nit, société lay rey. Macky Sall, góor jigéen société lay rey, ndax tey bu kenn juddootul, mais société bi dee. Bu kenn juddootul kay, ku judduwul noo koy reyee? Bu góor ak góor dee sëy, jigéen ak jigéen di sëy, xaj yi di sëy, mala yi di sëy, mais kan mooy juddu? Kon góor jigéen, Macky Sall encore une fois reyul benn nit, société lay rey.
Kon tey valeur bi ñu am di sàmm bi, valeur yi nga xam ne Gana Gueye am na ko ba mu topp ko tey, ba mu fu mu mën dem si àdduna, valeur yooyu da koy incarné. Loolu dañ ko def ci moom, nekkul daa juddu am ko. Loolu nag la Ànd Sàmm Jikko Yi di protéger, mooy fexe ba valeur yi nga xam ne moom la ñu am, suñu doom yi di ko màggaalee, di ko dund ba fu ñu mën a dem ci àdduna, kenn du leen mën a détourner, kenn du ñu déraciné wu, kenn du leen mën a duñ nekk ay complexé. Liberté nag diin jullit mënu koo am. Damay dégg ñuy wax liberté. Gis nga, jullit, Yàlla dafa ne: "Man sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma." Boo xasee ba nekk jullit rek, liberté mënatoo koo am. Dafa am fu la Yàlla ne defal, am fu la Yàlla ne bàyyil. Alxuraan dafa digle, dafa tere. Kon mu liberté valableul ci jullit. Ñun mënuñoo am liberté. Dañu ñëw ci àdduna, Yàlla nee na: "Sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma." Dañu ñëw ci àdduna pour benn mission. Mission boobu noonu dañuy évaluer bu ëllëgee. Kon ku ñuy évaluer nag, amoo droit def lu la neex. Kon jullit bu jàpp ni dangaa war a def lu la neex, sa jullite dafa des. Kon ngir Yàlla, islam dafa am ay cëslaay, am ay fondement, am ay loi. Loi yooyu mooy tënk jullit bi saa su ne rek, ak période bu nekk, ak fu mu mën di nekk. Kon encore une fois, maa ngi leen di kontaanee, di leen béggee. Sénégal rek moo ñu jaral lii, te Sénégal moo ko war a jaral ñëpp. Kon encore une fois, Ousmane Sonko, da ngay woote, foo ñu woo ñu wuyu la. Slogan bi loolu la fi mu toll nii: foo ñu woo ñu wuyu la, foo ñu woo ñu wuyu la. Kon gars yi, fu mu ñu woo ñu wuyu ko. Asalaamualeykum wa rahmatullah.